Dana xool animateur bi micro bi.
Indi micro yi. Indi.
Seen DJ bi, DJ bi.
C'est bon, c'est bon, nii baax na.
DJ bi, DJ bi wala
Garaaw am nañ dem rek.
Yes. Ñu dem waaw. Waaw, noppi leen ñu dem.
Baax na.
Si ginnaaw.
Ñu dem ah.
Mooy gaaw leen waay, policier, gaaw leen waay, temps bi fi amul lamp. Gaaw leen waay.
Jërëjëf la presse, pare ngeen ah.
Ah.
Booy baax na waay.
Gaaw leen, gaaw leen waay ah.
Moo bari noppi leen. Eh jërëjëf.
Maa xam fu mu nekk.
Am mi ngi nii. Yes. Eh jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu teew fii tey ci Géejawaay, fekk fi un très grand champion. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade bu Njaareem. Tey ndaanaan lañ fi fekk, xale bi nga xamante ni moom moo donnu Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, kooku mooy Fils de Balla. Mbokk yi, ñu jëm ci bis bu mag nag, bisu le 1er février. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Albourakh Events. Ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine, doomu Yoof bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi, wala ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Ba Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant waa Poroxaan bu baax, di leen ñaanal ñu dem ci Poroxaan bi, Yàlla dem leen, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit sama famille bu baax, sama papa, sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni papi Alain, Ismaïla, Aliou Ndiaye, Mbaye Faye, ñoom Yeya Landing Dam. Ah, waa Tëngéej, sama famille papa, sama famille yaay, waa Bargny yëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Di sant tamit sama xarit yi, wax dëgg ne Yàlla awma seen fay. Gis naa seen taxawaay boobu léegi, awma seen fay quoi, wax dëgg ne Yàlla. Ak waa ku ñaanal fii sa Balla rek, maa lay sant bu baax, di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche, Yàlla may ñu ndam. Di sant tamit 54 ASC, ah, di leen sant ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo boobe Ibou Guédiawaye Sora. Waa police maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sant commandant bi, préfet, ñoom ñëpp, commandant waxi bu waxi naan bi ak bu géej central, maa ngi leen sant bu baax, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant tamit Modou Faye, waaw, ki ñu tuddee bés bi tey, maa ngi koy sant bu baax, Modou Faye, aw ma seen fay. Di sant ñu waa école de Balla Gaye bu baax, encore une fois, mbëri gis naa seen taxawaay bu baax. Waaw, mais damay ñoom ñoo may jàppale chaque jour. Sant naa leen bu baax a baax a baax, di ko toog si loxo Moussa Ndour, Mbaye Fall, Père Ousmane Ndiaye, ah, ñoom ma tëgg Mangane, Maysa, Aline Fall, waa école bi yëpp. Di sant tamit sama papa la Diop bu baax, encore une fois, aw ma fayam, gis naa taxawaayam, gis naa conseil.
Fils de Balla, bu ñu ñëwee ci sa digganteeg sa adversaire Fils de Balla, gis nañ ko mu préparé combat bu ne, mais combat bi dañu gis Fils de Balla mu jëlee ko au sérieux. Préparation bi ñu gis ne Fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam. Combat bi, bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof?
Non, man man préparé ma Thiatou Yoff de. Man sama beneen kii, beneen adversaire laay préparé. Prochain combat laay préparé.
Prochain combat.
Waaw, prochain combat laay préparé.
Mais lan moo tax loolu?
Non.
Nga am adversaire bu mel ni, il faut qu'on se dise la vérité. Am adversaire bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw, déglu ma.
Ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex.
Waaw.
Mais pour man da nga ko ne da nga nekk di ko sous-estimer.
Adversaire, man adversaire du ma jaaxal. Bëri na, bëri naa mbër bu ne. Ku bëri Général Malika, bëri Gora Sock, bëri Diène Kairé, bëri Mbaye Guy gi, bëri Wous Jàmbaar, ah, Tafa Leer général. Waaw, yow man su ma amee lenn lu may bàyyi xel, man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoff moom fi sax da ko dóor ma rey, nee naa ko jour waa indaale peel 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 nañ indaale peel.
Mais est-ce que adversaire yi benn la aussi?
Waaw, déglu ma la xanaa.
Adversaire de taille bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw yow.
Ci bagaar bi mën a xeex.
Diène Kairé kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Diène Kairé kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Kan moo ko gën agressif? Te ba mu ñëwee fi ma ko naka yemal fa la yem.
Non, mais bii du Diène Kairé.
Déggoo li ma la xanaa, bii su ma duggee ci géew fi ma la ko taxawal fa ngay taxaw.
Maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw. Père Diaw bu baax.
Bu baax, da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger.
Père Diaw.
Thiatou Yoff yaa koy wax fi muy taxaw.
Père Diaw maa ngi koy sant bu baax.
Non, dama ne ndax combat bi yaa koy
Dinaa ñëw si question, waaw, dinaa ñëw si question bi. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax, sama papa Père Diaw. Gis naa taxawaayam bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak Lirou Diane maa ngi leen sant bu baax.
Kooku sunu père la.
Waaw, ok.
Da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger. La fay neex yëpp wala la fay xeex ak la fay bëri
lépp maa koy def, lépp lu ko maa koy def.
Est-ce que nekkuloo di sous-estimer sa
Non, su moom nee na nawloo moom ci làmb, moom moo ko wax. Bu lamb ji yéexee dina ma nawloo. Waaw, kooku lamb ji nee na moom awma dara, awma ci benn sens.
Bu combat bi yéexee?
Mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre.
Bu yéexee yaa man.
Bu yéexee man, bu gaawee maa mën, lépp maa mën.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu di la féliciter, bokk nga ci mbëri gën a yaru ci làmb. Waaye dañu gis sa ko adversaire, yéen ñaar fu ngeen dajee ñaar rayante lal, ndax dafa am benn rank bi def suñu diggante. Lan moo tax ko mosoo signature mu mel nii, lan la yéen ñaar?
Non, moom moo ñoddi loolu. Xam nga moom dañuy comme li wax, comme li ko Jackson wax rek, li ko Jackson wax rek loolu am. Yaa ngi comprendre, xol bi moo xaw a bon. Xam nga boo nekkee mbër dëgg ay mbër yéene woo kenn jàmm, jàpp ne yow rek yaa war a bëre, yow rek yaa war a daan. Yaa ngi comprendre, looloo ko dal. Mais amuma ak moom benn rancune. Su ma ko daanee dimanche pare naa ci moom. Incha Allah dimanche yàlla na yàlla suturaal.
Fils de Balla, da ngay dégager confiance boo xam te dafa mel ni combat bi da nga ko jël légèrement, lan la?
Légèrement, yow boo xoolee li ma dal géejuwaay bi ma topp lii topp ma nga naan légèrement. Combat bi laa gën a fonk sama carrière. Combat bi laa gën a fonk sama carrière.
Combat bi.
Lu bees sax on est fii sama fii du sama place ba yow.
Mais booy est-ce que
Booy ndaw yi ñuy jàpp di leen tëba ñuy bëre gannaaw yi ñoo la ko gën a yelloo fuuf. Barki Serigne Touba Mbacke, booy fi ñu jaar ñun fi ñu jaar xaaj bi jaar ñu fa. Bu lamb waxoon dëgg rek du ma sax nekk fii naan damay bëre ay Thiatou Yoff. Barki alxuraan, bu lamb waxoon dëgg ñu sax naan Fils de Balla Thiatou Yoff. Mais bañ a toog bañ a bëre moo tax ma bëre ak moom, mais am naa leneen lu ma doon séntu.
Sa digganteeg waa Guédiawaye, dañu gis tey lii topp mbër yu mag yi ñoo la topp tey, ni nga def stade bi tey.
Waaw.
Ci lan la def ci yow?
Léegi xam nga man Guédiawaye ñëpp laa seq jàmm. Yaa ngi comprendre, man mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Yaa ngi comprendre, mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Mbër bu ndaw bi muy mbër bu ndaw muy mbër bu mag, dañ maa fay sama bis rek. Barki alxuraan, Guédiawaye dama fee sonn lu ne dañ naa leen combat bi ku si am combat dinaa dem, su ma amul sama doole sax wala dinaa yëkkati koo xam ne sama ñi xarit yëkkati lu ñu jàppale la, voilà. Tike law la yeggali ko rek garaawul. Waaw. Waaw, léegi xoolal, da ngay xool ndax fii gis nga fi biir, xoolal biir bi amul dara. Déggoo li wala xanaa Fallou Dia buñ simee ko buñ dalantee dina xam nag. Xoolal, yàlla baax na ba bés ba.
Waaw, mais tuuma jooju dafa rëy, est-ce que di nga ko dindi, di nga ko teggi?
Ah.
Tuuma jooju dafa rëy.
Ah. Waaw, contact rek, contact bu os rek, dañoo contact ba jeex. Lamb bi nañ koo fonk, dañoo contact bu sonn.
Nga am combat bu am solo. Ñu waaj le 1er février sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Yoff. Nga taxaw ne combat bi sa prochain combat ngay préparé. Combat bi nekk combat boo xam ne sa buntu àdduna la, ndax boo ci jugee ak ndam dafay sa porte lamb day mën a tijjeeku. Nga ñëw tey ne sa diggante ak Thiatou Yoff da nga koy jël.
Waaw, déggoo lu ma la xam, su ma ko daanee amul kenn ku may bañ a di ci làmb. Man ñeneen laay séntu. Waaw, jeex na, dimanche na yow ba dimanche na yàggatul. Maa lay fay.
Jëm ci combat boo xam ne am na fu mu la toll.
Bilaay. Xam naa ko bu baax a baax, xam naa importance bi, ndax ñëpp nee nañ moo mën kañ. Waaw, yow déggoo lu ma la wax, bu xeexee, bu xeexee, bu dëggalee boppam ma duma ko bu mu tëdd. Bilaay, wóor na yàlla, bu dëggalee boppam ma dóor ko bu mu tëdd. Sama téléphone.
Combat bi ci xeex lay tàmbalee wala ci?
Ci lépp lu mu bëgg rek ma fekk si ko si lu mu bëgg.
Samp jaaga.
Waaye déggoo lu ma la xanaa, lu mu bëgg ma fekk si ko si lu mu bëgg rek, lu mu bëgg ma fekk si ko si. Pare naa lépp, maa ngi woo xoolal heure fii amul lamp. Yaa ngi comprendre? Voilà, xoolal policiers yi ñuy dimbali leen ñu rek ah. Voilà, léegi gannaaw bala ñu sant rek.
Mais lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, yow gisoo lii, autorité yi nañ xoolal géejuwaay, nañ ñu jàppale, jëndal ñu billet, xale yi dañu bëgg stade, loolu la ñuy woo. Yaa ngi comprendre? Ku ñu mën a jàppale.
Ndax ñeme nga samp jaaga?
Bàyyi ba la, xoolal xoolal.
Loolu lay laaj.
Loolu dimanche lay leer, dimanche. Dimanche incha Allah. Xoolal, maa ngi woo sama papa Lat Diop, sant naa ko bu baax, di woo Badara Gadiaga. Lat Diop maa ngi koy woot incha Allah mu jàpp si lamb ji, jënd billet yi, xale yi ñu bëgg stade. Di woo sama père Père Omar Wade, sama père, sant naa ko bu baax. Moom lu ma nekk mu nekk si. Ah, maa ngi koy woo bu baax. Ablaye Diop Khass, maa ngi koy woo mu jàpp si jënd si billet yi. Ablaye Diop Khass, maa ngi lay woo nga jàpp si jënd si billet yi, jàpp nañu si billet yi. Ah, El Hadj Diop, Diop El Hadj ambassadeur, maa ngi koy woo si lamb ji mu jënd billet yi. Sëñ Saliou Gueule Tapée, maa ngi koy sant bu baax. Dieye Sène, maa lay woo si lamb ji bu baax. Aziz Ndiaye, maa lay woo si lamb ji. Baye Ndiaye, maa ngi koy woo si lamb ji. Masada Ndiak, maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp. Ah, di sant woo Bousse, Bousse Ketchup, maa ngi lay woo si lamb ji nga jëndal ma bolok. Bousse, yow doomu Géejawaay nga, Géejawaay moo la ñor.